Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.
Touba ca Kanam ñëwaat tey di dugalaat loxoom ci ndox mi ci kilifteefug Serigne Abibou Mbacke moom Serigne Fallou mi nga xam ne mooy jëwriñu Touba ca Kanam. Ni ñu ko xamee, ndox mi bari nay jafe-jafe fan yi, ndax ci biir koor gi rek bi jàngoro ju doog dugg ci réew mi, am na ay forage yu bari yu fi paanoon. Touba ca Kanam jógoon na jënd ay pompe remplacé woon ko, mu nekkoon forage yu Rahmatul Ahad, forage yu Sam, forage yu Lansar ak forage yu Kër Ñang. Ba yooyu moom ñu ngi dox. Bi ñu changé yooyu ba noppi rek, la ca daal di toppaat mooy dafa amaat yeneen yu paanaat yu war a tollaat ci ñett. Loolu moo sababoon manqué ndox mi metti ba fan fu nekk lañ ko doon waxee. Depuis boobaak léegi nag, Touba ca Kanam mi ngi ci doon dox, di ci dox ay jéego ngir jéem a xool nu muy def ba pompe yooyu paan ñu remplacé waat ko. Forage yooyu ñett lañ ñu ci wax: Umul Xuraa la, Xayra ak Ndam. Li xawoon a sabab ñu xawoon cee yeex tuuti mooy laajoon na ay waxtaan suñu digganteeg ñi nga xam ne ñoo yor ndox mi, ndax ni ñu xamee Touba ca Kanam laaj lu ñu mën la def fu ñu xam ba noppi di ko saytu. Ci biir loolu nag, mu mel ne biñ njëkkee changé pompe yu njëkk yi, am na lu ñu waxtaanoon ak ñoom ñi yoroon ndox mi. Bi ginnaaw bi ñu ko changé ba noppi ba waroon a jëndaat ci yii, mu mel ne waxtaan woowu desoon na lu ñu waroon a àggale. Loolu ci la ñu nekkoon diggante Maawu Rahmati xëy na ak OFOR, ba ñu bind leen ay lettre ne leen Touba ca Kanam bëgg na heure bu jàpp ndee tam mën a nekk ci moom, bu ndox mi amee jafe-jafe mu dugal ci loxoom, ndax ginnaaw Touba ca Kanam moom amut alali murid yi la yor, te murid yi ñooy dund jafe-jafe manqué ndox mi, kon du ci mën a taxaw di seetlu. Bu jafe-jafe amee il faut mu dugal ci loxoom, waaye nag bu ci dugal loxoom faaw da koy ànd ak ñi nga xam ne ñoom ñooy responsabilité bi, ñoom lañ ko dénk. Maawu Rahmati ñoom la ko Serigne Mountakha dénk, ñoom it ñu lëkkaloo ci ak OFOR bi nga xam ne moom mooy représenté état. Ñu bind leen nag ne leen dañoo bëgg ndox mi, pompe yi nga xam ne Touba ca Kanam mi ngi ko ciy def di ci dugal loxoom, liñ koy dimbalee moom Touba ca Kanam mooy information yi bàyyi ko ci ndox mi yëpp ñu di ko jox, ndax loolu day tax ñu mën di teel a waajal, di xam situation bi fi mu toll, di xam tamit gan wet lañ ciy war a intervenir, mu nekk intervention boo xam ne bu tegu ci yoon lay doon. Li ñu leen waxoon nag mooy pompe yi nga xam ne ñun moom la ñuy faral di jënd, buñ ko jëndee jox leen ko, buñ koy plongé nañ ko fekke. Bu Yàlla dogaloon pompe yooyu dox ba am problème tamit, buñ koy génneewaat nañ ko fekke. Buñ ko génnee tamit ba noppi, buñ ñu ko mënee jox ñu dem vérifier ko, wut ay technicien jox leen ko, buñ ko mënee réparer ñu réparer ko, teg ko fi comme secours. Bu Yàlla dogalee mënuñ ko réparer, ñu bàyyee leen ko. Yooyu lañ leen bindoon ne leen nag yeneen information yi ciy am ci réseau beeg gestion beeg yooyu, luñ ci mën a am danañu dimbali, ndax day tax ànd bi ak collaboration bi gën a jàppandi. Bi Yàlla dogalee ñu bind leen loolu, lettre bi dem na ba ci directeur u OFOR bi nekk Dakar, xool na ko, jox nañu tontum. Tontu lim ñu jox mooy def ñoo delloowaat ci Maawu Rahmati, ndax dafa gis ne Maawu Rahmati moom la sëriñ bi dénk ndox mi. Noonu nag bi ñuy bind lettre OFOR di bind Maawu Rahmati tamit, booba xamuñu woon ne responsabilité totale bi ci Maaw la nekk. Xëy na sax OFOR am na ci partie, wante mënuñu woon a ñàkk a bind OFOR parce que ñoom la ñu Maaw daan tudd de temps en temps ci wax ne ñoom ñoo yor pompe yi, ñooy changé ak ñooy démonter yu mel noonu. Te léeg-léeg sax bu ñuy jënd pompe yi, marque yi ak caractéristiques yi waa OFOR ñoo ñu koy jox. Loolu moo taxoon ñu bind leen ci, mais mel na ne kon waxtaan wi dañ koy wéyal suñu digganteeg Maawu Rahmati, te jàpp naa ne dinañ ci amuk déggoo, ndax Serigne Mountakha bokk na ci kàddu yi mujj a wax Serigne Abibou, mooy sëñ Moustapha Dieng mi jiite Maaw ak waa Maaw na Touba ca Kanam jàppale leen ci ndox mi. Ci jéego yooyu la ñuy doxee, waaye nag li ñuy sàkku ci ñoom rek ak lii tax muy gën a yomb mooy jàppalante googu, information yëpp nañ koy am, ndax Touba ca Kanam moom amatul sañ-sañu di dugal loxoom fu mu dul leeral ak di ko saytu. Fu muy dugal loxoom da koy xam, ndax laaj lu ñu mën def fu nga xam la ñu wax mbooloo mi ba mbooloo mi yëkkati seen alal jox Touba ca Kanam. Kon forcément fu mu koy dugal dafa war a am information fay bàyyi ko yëpp, nga xam ne bu ëllëgee bu taxawee di leeral mën a wax ne fii laa ko dugaloon, nii la demee, nee la demee. Loolu rek mooy li nga xam ne moo taxoon ñu doon bindante yooyu di waxtaan ci biir. Des na nag lépp lijjanteeguñ ko moom leer, mais rafet nañ ci njort. Moo tax nag tey actuellement ñetti pompe, ñetti forage yi nga xam ne ñoo paan fi mu ne nii, andi nañ fi ñaari pompe, ndax fournisseur bi ñu ko war a livrer pompe yi dafa nekkul ne à tout moment day am stock ci réew mi. Benn la ci am bu disponible ci réew mi, ñaar yi ci semaine dina agsi. Wante pour ñu bañ a toog di xaar yàggaayu ñaar yi di ñëw ci semaine bi, moom daf ñuy abal beneen boo xam ne dañ koy plongé, tàmbali cee doxal ba bu yee ñëwee, bu yebee si ñu remplacer ko, génnee boobu delloo ko. Kon actuellement jàpp nañ ne ñaari pompe disponible na fi, benn bi Xayra lañ koy def, beneen bi xam lañ koy def. Bu ko defee foofu moom commencé décanté wu ci semaine bii di ñëw, beneen pompe bi ñëw ñu dugal ko. Loolu mooy li nga xam ne moom lañ bëggoon a leeral tey, ndax dafa mel ne bi forage yi taxawee léegi fenn fu nekk nit ñaa ngi ñu fay woo.
Di wax ne Touba ca Kanam na taxaw ci ndox mi. Yemuñ ci loolu sax, waaye ngir bañoon a taxaw rek di seetaan, taxoon na ba tey waa hydraulique di waa OFOR abal nañu ñaari camion citerne. Camion citerne yooyu Touba ca Kanam moo ciy def gasoil, mooy waxtaan ak chauffeur yi di xool nu muy def ak ñoom ba bis bu set dañuy dem ci quartier yi manqué ndox yooyu di fa maye ndox. Liñ ci mayeegun bari na, bari na lool. Te ba léegi programme boobu mi ngi wéy, ndax dañ ne woon nañ ko teg comme solution bu xaw a mën a jàppandi laata forage yi dama di dépanner. Waaye Yàlla defal nañu tawfeex, xëy na bu fekkee waa Maawu Rahmati ak ñi ñuy àndal war a dugal pompe yi, tàmbali nañ ko, xëy na peut-être suba mën naa am fii ak 2 fan ñett de quartier yooyu ñu wax moom ndox ma dana mën a saafara. Waaye sant bu baax a baax waa Maawu Rahmati ci ndax ñoom la ñu dénk ndox mi. Te bu ñu demee ba gis ne tamit soxla nañ ci ku leen jàppale, ba ci yoon bu mujj bi ñoo bind yët ko sëñ Abibu. Loolu tamit dafay delluwaat ci dëkk bi, kuréel yi fi nekk di liggéeyal sëriñ bi, jamono bu nekk li war ci seen diggante mooy di joxante loxo, di jàppante, ngir loolu mooy li ñu war tax, ndax loolu mooy tax moo tax a jóg kuréel yi. Ginnaaw ñoo bokk fu ñu jëm, ñoo bokk yéene, ñoo bokk pas-pas, kon li war rek mooy jàppante loxo ngir bu ko defee li ñuy yéene gën a mën a jàppandi. Noo ngi sant di gërëm di jaajëfal ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.